Voilà, mu nekkoon nag page publicitaire boo xamante ne dans Yeewu Leen lañ leen koy defal comme suba gu nekk rek, di def un clin d'œil à ñi nga xam ne ñooy suñu partenaire di ñu accompagner ci émission bile. Dañuy nuyu nag ñi nekk ci plateau bi, ku ci mel ne Fati nag, borom tranche de vie. Fati, nuyu naa la.
Kebs, fay naa la, nuyu naa Bijou, nuyu Mado, nuyu téléspectateur yu Télé Futurs Médias, di leen wax ne am nañu mbégte dellu siwaat fii comme niñ ko baaxoo di def altine bu jot, fas leen animel seen rubrique tranche de vie ànd ak Kebs ak Bijou.
Ñun itam kontaan nañ ci sa ñëw, te xam naa ne téléspectateurs yi seetaan ñoo ma gën a kontaan, ndax itamit tranche de vie lu am solo la ci Yeewu Leen, de la même manière que Mado nga xam ne tamit li muy indi am na solo lool te jigéen ñaa ngi koy xaar. Kon Mado, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax Kebs, di fay aussi Bijou. J'espère que seen week-end ça s'est bien passé.
Waaw, ça va.
Waaw, feeñ na parce que macha Allah seen kanam yi belli na.
Gis nañ la.
Yaa ak Bijou yëpp gis naa vraiment. Et puis maa ngi nuyu nag mbokku téléspectateurs yi, rawatina waa Podor, parce que namoon naa leen loolu, sama xel jógul ci yéen. Donc maa ngi leen di jàpp loxo fi ngeen nekk te naan leen nag ngeen di jóg di seetaan Yeewu Leen àndandoog équipe de choc bi.
Équipe de choc comme ni nga ko waxee Mado, te léegi nag dañuy jàll ci li nga xamante ne moom moo di Bijou.
Waaw, tranche de vie la ñuy commencé, Kebs. Fati tey dafa ñëwaat ci beneen policier boo xam ne à la retraite la nekk. Mais nekkul ki nga xamante ne dafa am accident. Kii moom dafa changer carrément de carrière parce que amoon na yenn jafe-jafe yu mu jànkonteel ci biir dundam.
Waaw, ni nga ko waxee noonu la Bijou. Tey seen rubrique tranche de vie dafa dem seeti benn sénégalais, policier bu retraité la, mi ngi uyoo Cheikhna Keita, mais moom nag du jotul Coulibaly, franchement amul.
Keneen la quoi.
Du victime d'accident, voilà. Moom dafa retraité te ku nekk xam na ne fii pension retraite demeewul noonu. Su fekkee da nga yore njaboot. Donc c'est très rare nga gis koo xam ne dafa yore yenn liggéey yi mu pare nekk marché di jaay. Donc dafa nekk commerçant di jaay, di am ay coono. C'est vrai que amoon na benn moment mu ñàkk ñaari doomam yu góor ci bateau le Joola. Donc bu ñu bëggee xam Cheikhna Keita nan la dundee moment yooyu ak naka lay def, naka lay dundee après sa retraite, dañu koy dem seetaan ñu ñëwaat.
Ñebe wax nga dëgg.
Waaw. Amoo leneen, jox ma kii.
Loolu lan la?
Lii.
Nii nii.
Waaw, benn.
Benn, waaw. Waaw.
Lii lan la sax, café wala?
Déedéet, du café, déedéet, du café, waaw, safal la, waaw.
Njabootam bañ a tumuranke moo ko soxal. Cheikhna Keita bokk ci waajur yi seen loxo jotul seen gannaaw, terewul muy dóor waar, yore butikam marché di daan dooleem, ndax njaayam mi la yaakaar ngir dundal njabootam.
Yow xam nga nag retraité buy góorgóorlu da nga ko war di dimbali ba am foog ñu am ñu koy dimbali, parce que dañu def métier bu jafe-jafe mu di alkaati, dem ci ba retraité te la ñuy jox doyul. Alors nag bu boobaa nag il faut nag léeg-léeg ñu def ci ñu yëngatu nag, ci la ñuy sukkandiku pour mën a téye.
Kon yow alkaati nga woon?
Waaw, ci laa woon di ko yëngatu retraité.
Nekk mag, dooleem demeetul noonu, waaye takk der bi retraité amul pexe ndax amagul ku ko wuutu. Ñaari doomam tolloon ci seen digg doole génn àdduna, xalam demoon bay neex bum nga dog.
Parce que bëgguma dem di yalwaani, bëgguma dem di ñaani, bëgguma dem di def yenn yoo xam ne du yoon. Dama bëgg daan sama doole pour ñàkk, pour di dimbali sama njaboot, pour que ëllëg ñi des fii Yàlla dimbali leen, bu ñu tekkee mën ma dimbali ma noppalu. Samay doom ginnaaw Yàlla ma yaakaarlu leen, ñu yaru, ñu baax, ñu nangoon liggéey di jàng, Yàlla di jëlee leen noonu. Ma xëy suba liggéey di génn ci usine bi liggéey, ñu woo ma téléphone na ma suux nañu, des nañ ci ndox mi. Lu metti, lu méttee métti, mënu moo nelaw, xamatuwoon lu may def. Ma jógee Italie, transité jaar France, doog a ñibbisi fii Sénégal pour toppatoo seeni mbir ak yooyu.
Cheikhna Keita delloo xelam ci Yàlla, góor gi di dang-dangi guddi ak bëccëg, xool ci ñi borom bi mayul takk ndeer, ba tax na fu mu toll daf leen di ñaanal.
Mais nag man nammee ma nawee ko Yàlla subhanahu wa taala, parce que moom moo leen joxoon, moo ko jël ci ni mu ko neexee. Donc dama ciy sant Yàlla. Alhamdulilah yaa njëkk a wax bi ñu waxee ni génn nañu àddina. Damaa gëm Yàlla parce que j'ai foi en Dieu. Man binduma sama bopp, Yàlla moo ma bind. Samay doom yooyu Yàlla moo ma ko joxoon, bu ko jëlee dama koy nangu parce que yeneen. Donc par conséquent looloo tax ma gëm ko. Ma gis ñeneen ñoo xam ne aussi gën nañ maa mettali foofu, bien que mettali naa, alors ñoom ñu mën a toog, pourquoi pas man war naa ko muñ. Looloo tax ma xam ne bien que metti na, su ma sañoon ñu nekk ak man, parce que ñu ma bëggoon la. Li ma ci gën a metti mooy ba ma demee bi tabaski fa la ma fekk at boobu. Tabaski boobu ca ngoon dañ maa woo ñoom ñaar naan ma papa xam na ne sonn nga de, waaye nag ñaanal ñu rek, bu ñu amee li ñu am bu soobee Yàlla dootoo sonn. Ci laa mujjee wax ak ñoom.
Njaayam mi Cheikhna Keita jàppee ko ak fukki loxoom, naam metti na ca bénéfice bi néew na.
Waaye njaayam mi ci lay faj lu ëpp ci ay soxlaam ak yuy njabootam. Boo naan ko massa coono, mu naan ku amul li la gënal am li fa sës.
Ku amul li la gënal am li fa sës. Kebs, Cheikhna Keita mi ngi nii. Yaakaar naa ni lii bëriwul. Nga retraité, nekkoon ci ay situation, nga bàyyi lépp, nangu sa soor, nekk marché di dang-dangi. Gis nga boutique bi demeewul noonu, waaw. Gis ngeen ko daal.
Surtout statut bi mu jógee en tant que boo nekkee policier, nekk homme de loi, dafa nekk, pardon, benn statut boo xamante ne statut bu du ma ne dafa moo gën a honorable lii sax, mais policier dafa nekk loo xamante ne vraiment waroon na am beneen retraite bu dul bii quoi, je veux dire. Su nekkoon boutique bi sax c'était assez fourni wala yu demee noonu.
Dëggantaan.
Foog naa ne loolu war nañ ko xoolaat bu baax aussi, parce que boo rendre service sa dëkk, nga dem risquer sa vie tamit pour li nga xamante ne moom mooy sécurité nit ñi.
Waaw.
Boo retraite bi néew na néew goo xam ne war nañ ko xoolaat, Fatick.
Dëggantaan, parce que tamit xam nga mi ngi koy wax ci sànq ci biir reportage bi, dafa amoon ñaari doom yoo xam ne benn moment dafa investir ci ñoom parce que dafa yaakaaroon ne ñoom ñoo koy wallu un jour. Jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, bés ñëw ñu génn àdduna. Donc mu nekkaat lu met parce que njabootam bi des fii màggaguñu, am na njaboot, am soxna, donc mënul woon pension li muy jot ci pension mënul ci dundal njabootam. Donc loolu moo tax mu def prêt, nekk marché di jaay. Wax na ko à un certain moment xaalis bu ñu ko lebaloon jeex na parce que boutique bi jeex na, mais teewul mu bàyyi. Donc lu ñuy saluer mooy courage am. Mag la, nekkul xale, donc nga nekk marché parce que déjà njaay bi rek il faut nga am kàttan pour nga def ko.
C'est vrai.
Mais dafa nekk mag, nangu ne mag la, mais xam na ne bu li mu wax bëggul taxaw di tàllal loxo, te pension bi nga xam ne moom la am su ko xaaree njabootam dinañ xëy duñu añ, dinañ xëy du dinañ guddi dina jot duñu reer. Loolu moo tax mu bàyyi lépp nekk marché di dang-dangi di sonn.
Moo tax ma ne la jot na ñu xoolaat li nga xamante ne moom mooy condition de vie wu ñi nga xam ne ñoom ñooy policiers yi.
Dëgg la, dëgg la. Donc non pas condition, je veux dire pas policier rek, mais condition képp koo xam ne yaa ngi liggéey fenn, nekk waa nekk fonctionnaire.
Mais seen bos dafa gën a jéggi dayo parce que ñoom dañuy risquer seen vie.
Waaw, dafa Loolu moom lu am dëgg la, li nga wax dëgg la, parce que ñoom dañuy bàyyi lu bari ci seen àdduna, ñëw di xool kaaraangay askan wi. Donc
Ba pare moom boo dee xool mun nañ ni ci victime yi gën a mettile ci bateau le Joola bi la bokk. Donc je pense que même bu fekkente ne retraite demeewul noonu et que ay doomam ci ñoom la investir woon pour que ñu dimbali ko ëllëg, waroon na am benn subvention bi nga xamante ne nii même su ko permettre wul mu tijji boutique bi tamit dina ko mun di dimbale ba du dem di leb wala affaire yu demee noonu.
dëgg la. Waaw, loolu moom li nga wax dëgg la, parce que paa bi ñaari doomam des nañ ci bateau le Joola, mu bokk ci victime yi. Ba pare doom yooyu fekkoon sax nekk nañ ay xale, mais ay mag lañu woon yoo xam ne presque pare woon nañ seen jàng. Donc fekk ko Sénégal parce que dafa fekkoon Italie. Nee na à un certain moment aussi dafa xalaat bi mu waaj a retraité, mu ne su toogee fii pension bi du ko day, mu jël disponibilité dem Italie def moodu moodu tuuti.
Ndeysaan.
Donc moment boobu doomam yi di gaañu, mi ngi woon Italie di daan dooleem parce que retraite bi jege woon na. Mu xam ne dans peut-être 5 ans salaire am dina ndaw ndaw boo xam ne léegi mu dem pour am lu mu épargner tuuti.
Mi ngi doon prévoir daal.
Mais malheureusement pour lui bi affaire bi amee mënul toog Italie, donc dafa ñëwaat Sénégal toppatoo seen dëj bi mu paree nag mu xam ne mënul demaat, mu ubbi boutique di jaay.
Yàlla ñëw.
Nee na fin du mois dafay fay boutique bi, bénéfice bi léeg-léeg mu xëy suba ba ngoon du soqeeku, mais nag Yàlla baax na.
Mais sànq au fait quand il parlait mi ngi naan que ndeysaan ñaari bantam yu mu amoon, bu muy mujjee wax ak ñoom mooy ñi ngi koy naan ñi ngi yàkkamti mu ñëw.
Dëgg la, dëgg la.
Faf Yàlla dogal mu ñëw fekk ñu faatu.
Waaw.
Moom am na yeneen bant wala?
Waaw, am na yeneen doom, mais doomam yooyu mënaguñu parce que am na ci ñoo xam ne pare nañ seen jàng mais amaguñu liggéey. Ñeneen ñi ay tout tànk lañ, donc ñooñu yaa leen di jox añ, jox leen reer, jox leen ndékki, boole ci ak di leen sàmm. Donc pa bi, Pape Cheikhna Keita am na yeneen doom, mais doomam yooyu malheureusement pour le moment mënaguñ ko aw. Donc
Xanaa di ko ñaanal Yàlla rek.
Ñaan.
Mais je pense que li Kebs wax aussi, c'est très important.
c'est important.
Que ñi nga xamante ni ils sont à la retraite, surtout alkaati yu ne mel, je pense que jar na bu ñu nekkee à la retraite état bi di bàyyi xel ci ñoom wala di gën a jéem a améliorer seen vie.
C'est vrai Mado, parce que par 3 mois la ñuy lan ñaata li ñuy fayeeku.
Par néew na,
Ah, baax na.
Tuuti na de.
ah néew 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 na.
Te bu guerre amee ñooy dem, bu ñu tëddee di nelaw ñoom ñooy taxaw aussi.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Bon, bëgguñu cee sori waaye daal doy na waar, nañ ko yokk, xam naa ne
Boo jaaxlee ñoom ngay woo.
Mi ñuy seetaan xam naa ni mi ngi Ñuy seetaan, xanaa di ko waxaat rek ne ko mu gën a góorgóorlu, parce que comme ni mu ko waxee, xëcc bu daggul dikk teg ku amul li la gënal am li fa sës.
nañ ci bàyyi xel.
Donc l'équipe de Yeewu Leen est de tout cœur avec Papa Cheikhna Keita.
En espérant que situation am dina amélioré wu ba li nga xamante ne mooy condition yi mu nekk changé tuuti. Lii la leen Yeewu Neel di indil à travers Fati ak tranche de vie, gën a rapproché wu ci population yi, ànd ak ñoom ci li nga xamante ne mooy seen i mbébét ak li nga xam ne dañ koy faral di dund, bijou.
Waa Kebs, ginnaaw Fati jàngat bi mu ñu àndil ci viwu ki nga xam ne mooy Papa Cheikhna Keita, dañuy continuer rek di jàng ak rubrique bi nga xamante ne mooy Dico Perso. Donc Dico Perso, comme chaque matin, vous apporte un nouveau mot et ce matin on va étudier le mot ébruité. Donc ñu jàng ko, ñëwaat, ma jàkkaarloog sama élèves yi ci plateau bi.
Salut, je m'appelle Nafsatou Marie-Hélène Bitey, élève à l'école Sainte-Bernadette en classe de 5e A. Le mot que je vais vous épeler aujourd'hui est ébruité. Il s'écrit E accent aigu B R U I T E R. Classe grammaticale, verbe transitif. Définition, rendre public, divulguer. Exemple dans une phrase, les journalistes ébruitent la liste des pilleurs de la République. Synonyme, divulguer, colporter, publier. Antonyme, cacher, garder, taire, étouffer. Paronyme, ébriété. Dérivation, ébruitement. Ce sera tout pour ébruiter. Bye, à vos blocs.
Merci beaucoup Astou Mbène Thioub pour cette rubrique Dico Perso ak mot bi nga xam ne moom la andi tey muy ébruité. Mado.